Gis ngeen sama gars yi, oto militaire yaa ngi nii di jàll. Atroce bii ngay gis nii dafa tourné daar daar laay wax ak yow nii. Oto militaire yaa ngi nii di dem léegi léegi la am. Am na ñaari policiers yu ñu ci jam sax fi may wax ak yow nii. Ñu ngi nii di dem intervention, yéen a ngi leen gis. Macky Sall bii ngay gis dafa tourné, oto yi yëpp dañoo tourné. Citerne yi nag moom desee wóor ndax chargé la wala vide. Defe naa sax dañoo tourné, citerne yi dañoo tourné, ñoom ay vide la. Man maa ngi nii taxaw, gisoo convoi bi yëpp dañoo tourné. Rang bi fii bi fii fil bi fii ba poste ba la. Affaire yi mu ngi noonu daal, nii daal laa ko gisee. Gis nga kii militaire yi ñu ngi nii dem def intervention. Am na oto police bu fa demoon sànq, dañ see jam ñaari élément, toj verre oto bi, toj pneu avant bi. Léegi nag oto bi fi mu ne nii fii la jaar si tali bi, yàq fii jante bi, daanaka yàq na si tali bi sax. Am na xoos xoos yooyu gis nii, xaw ma ndax di ngeen ci bàyyi xel si tali bi, xoos xoos yu weex yi ngeen di gis noonu foofu la. Waaw, taxaw leen daal bu fekkee yéen a ngi ci yoon bi.